Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di balaq ñëpp te bal xaq ñëpp, di ñëwaat ak yéen ci seen vidéo yooyu ñu leen di defal. Di ñaan képp kuy seetaan vidéo bi, bu fekkee yitteel na la, nga abonné. Ki leen ko defal di seen mbokk Bachiru Ndaw Tuuba. Tey nag ñu ndi leen benn mbir moo xam ne nit ñi liñ koy jàmbat bari na lool, muy wàllum rab. Ñun la ci lii di faru rab wala ku rab di yàqal, dañ leen di jox ñetti mbir yoo xam ne ku ko ci man rek nanga ko isin, ku ko mënta defit nga xool ko wóolu mu defal la ko. Ci njëkk dañ leen di indil benn aaya bu nekk ci suuratu Saba wala ñaari aaya, commencé ci wali Suleymaan arriixa xuduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun wa asalna lahu ayna alqitri wa min aljinni man yacmal bayna yadayhi yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariba wa tamathila wa jifaanin kaljawaabi wa quduurin raasiyaat icmaluu ala Daawuda shukran wa xalilum min cibaadiya shakuur. Képp ku ko mën a bind 111, maanaam fukki yoon, 100 yoon ak 11, 100 yoon ak 11, mu def ko saafara di ko sangoo, baax na lool ci mbirum rab, li ñuy wax rab. Wala ku ko mënta bind, booy tëdd, bala ngaa tëdd nga jàng ko 11 yoon, ba tey baax na lool ci mbir mi ñuy wax rab. Ba tey dañ leen indil beneen yoon boo xam ne faatixatul kitaab lay doon ak aay bi nekk suuratu Nuun al Qalam di wa in yakaadu. Moom tamitam lu efficace la ci rab, maanaam ku ko jëfandikoo rek danga ko gis ni la ko waxee. Noo koy defee? Da ngay bind fatiha waaye danga koy ràbbalante ak wa in yakaadu. Masalan tey boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin, dangay bind wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma samiu dhikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa sikrun lil alamin. Bu ko defee nga bind arrahmaani rahim, bindaat wa in yakaadu ba mu jeex. Maliki yawmi diin, nga bindaat wa in yakaadu ba mu jeex. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nag, boo fa agsee da ngay bind qul uxiya, da ngay commencé qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada wa innahu taala jaddu rabbina ma taxasa saaxibatan wala walada wa innahu kaana yaqulu safihuna ala llahi satata. Bu ko defee da nga taxaw ci satata, baamu baatu satata 28 yoon. Nga bind baatu satata 28 yoon ba ko 28 mooy ba mujj, da ngay ubbi ñaari taatànk yi, yaatal leen, dugal sa tur ak sa tur waajur u jigéen. Bu ko defee nag nga yem foofu, daal di indiwaat wa in yakaadu, wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Bu ko defee nga tegaat ca siraatal mustaqim. Waaw, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo def, boo dugalee qul uhiya bi ba comme ni mu la ko waxee, tegaat ci wa in yakaadu, da ngay àggale faate bi nag. Ihdina siraatal mustaqim ngay def, dugal wa in yakaadu, siraatal lazina an'amta alayhim, dugal wa in yakaadu, xayril maghdubi alayhim wala dallin, nga dugal wa in yakaadu. Bu ko defee saafara bu njëkk bi mat, nga bindaat beneen bu mel noonu comme ni nga binde woon bu njëkk bi rek nga leen di binde ci, dugal ci qul uhiya bi ba ci satatan, nga baamu leen comme ni nga ko ràbbalee ko in yakaadu yi, comme bu njëkk bi rek ni mel ni lay mel. Bu ko defee benn bi danga koy def saafara. Bu ko defee saafara nga def ci laaj, benn doomu laaj, xorom polle ak garab gi, reen bi ñuy wax bëtu jaan, ñii di ko wax jaxute jaan. Reen la boo xam ne ñiy jaayee garab dinañ ko am. Moom ngay boole ñett yooyu ci saafara ci, sangoo ko juróom-ñaari fan, juróom-ñaari fan. Beneen bi danga koy def téere, téere nga koy def, ëwee ko derab gaynde, deru gaynde, takk ko. Moom tamit fu mu fekk rab fa lay yem. Waaw, bi ko ñetteel nag mooy Faatixa lay doon ak qul uxiya moom, waaye garab gii di wax ñuy wax paften, paften ci ngay wut ay xob yu tolloog ay faatixa ak xob yu tolloog ay qul uxiya. Bu ko defee boo koy wut nga bàyyi ba tàkkusaan ba jant bi wàcc wala suba teel balaa jant bee génn, nga nuyoo ko comme ni ñu nuyoo garab gu amul ci dëkk muy naam lay jàng faatixatul kitaab, nuyoo ko ko daal ci dagg xob yi ma la wax. Soo ko daggee nga ñëw, boo ko raxasee ba mu set ba nga xam ne xob yi set na wecci, nga bàyyi ko bu mu fendi. Xob wu ne danga ci bind benn aaya ci faatixa ba aaya faatixa yi mat, nga jëlaat xob wu ne bind ci aaya ci qul uxiya ba aaya qul uxiya yi mat. Bu ko defee nga weer ko, boo ko weeree ba mu wow koŋ nag ci ker, nga dëbb ko def ko sunguf. Boo ko dëbbee def ko sunguf nag, sunguf soos doo ko xaaj, lépp ngay jël, lépp ngay boole def ko ci saafara, sangoo ko juróom-ñaari fan. Moom tamit fu mu fekk rab, cat, liggéey ak lu mu mën a doon fa la yem. Wallahi wallahi wallahi, ku ci sikk sàkka dara rek na ko daal di isin, moom dana ko daal di gis fa sansa. Bu ko defee noonu lay doon. Saafara si nag ngeen baal ma, waaye dina xeeñ lool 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 ba àgg ci lool moom. Xam naa boo ko defee dangay wut ndox mu bari, ndox mu bari nga rax ci saafara si tuuti sangoo ko, waaye boo ko sangoo noonu moom doo neex, dana doy waar lool. Bu ko defee loolu leen indi woon tey ci faru rab, seen bokk Bachiru Ndaw tasawuf dëkk Touba moo leen ko doon defal, leen ko laawireel. Bu ko defee ngeen abonné. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.